Jërëjëf mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi nii teewlu tey, ñu ngi fii ci Mbour ci safar gi nga xam ne moom lañ leen toppal, jóge ba soowu ñëw fi. Ki ñu fi tax a nag ji Cubb, di nit ku baax, di taalibe Serigne Bamba, di koo xam ne ku ko xam ci liggéey Serigne Touba nga ko xam. Tey mu woote safar goo xam ne yaakaar naa ni safar yi bari nañ, waaye am na différence ak safaram, ndax liñ fi gis ci ay gàtt yi rey démb néew na gis ko ci safar gu toll noonu, ndax xayma nañ ni 20 gàtt ak 6 daanal nañ ko fi ci ay nag ak 20 xar ak ñaari géléem. Waaye loolu lépp da koo jël def ko addi Sëñ Tuubaa. Ñu fekk fi kenn koo xam ne nag li ma naan yoonu murid tey jii bu amoon ambassadeur kuy bañal murid yi ak kuy xeexal Sëriñ Tuubaa, moom lañ koy nommé, mii Sëriñ Gana Messere. Ku ne xam digganteem ak Sëriñ Tuubaa, saa boo ko bëggee jot rek na nga ñaaj jëm ci Sëriñ Tuubaa, boobaa li mu yor lépp dina la ko sotti ba nga xam ne Sëriñ Tuubaa du morom. Sëñ Gana, ñu ngi lay siyaar baax, di la dalal jàmm.
Waaw, jërëjëf, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu mbokk yi ni seetaan yëpp ci àdduna bi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Khalifa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal kilifa diine yëpp. Di leen nuyu yéen it ci béréb bi nu nekk fii ci Mbuur, ci bis bi nu nekk tey, te kenn ci taalibi Sëñ Tuubaa yi di ko taxawal, muy Serigne Thioub, muy sunu wëlëre, di sunu soppee. Noo ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla, di leen nuyu yéen ñi ñëpp, mboolem presse bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay. Tey sa digganteeg Serigne Thioub, ndax xam na ni jamono bi xat nga lool, waaye dagg nga sa yitte yëpp di ngir jëmmi Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba. Sa digganteeg Thioub bi nga xam ne moo woote safar gi.
Waaw, mooy relation bi ma booleeg taalibe yi rek, muy Sëñ Touba. Sunu xamante yàggul, ndax jarbaatam moo jiite sama soppe yi nekk fii ci Mbuur. Waaye bi ma ñëwee doon ko seet si la Yàlla dogal nu gisante man ak moom, ñu jàppante, mu nekk na nit ku baax. Li ñuy jàppe taalibe yi, ñu jàppe la ñuy jàppe taalibe yëpp lañ ko jàppe, mooy baax ak bëgg sëriñ bi. Loolu moo nu boole. Vraiment nit ku baax la, nit ku yiw la. Yaakaar naa melo woowu mel na ni li ma fi indi moo fi indi ñu bare bare. Xaj na nag relation yi moom, nit ñi comme tolloowuñ, relation yi mën na bañ a tolloo, kenn ku ne la ngay seq ak moom. Waaye seq nañ ak jàpp. Nu ñu jàpp nañu ko lool, ndax amuñu lu may yoon wi. Te vraiment ab acteur la ci boo xam ne ni taxawaay bu rafet la ci am. Ndax yoon wi dafa am ñett yu ko composé, muy liggéey ak bëgg ak joxe sa alal. Te vraiment mi ngi koy def. Mi ngi xitma di jëf ci yoonu sëriñ bi bu baax, di joxe alalam, te it ku bëgg sëriñ bi la. Nit ku simple la it encore. Nit ku baax la, parce que li tax ñi fi daje daje fi, am na ci ñoo xam ne defe naa egg nañ foo xam ne kenn mënu leen a woon lu mooy ak yiw rek wala taalibe. Parce que loo leen bëgg a woon it, fekk na Yàlla dimbal na leen ci loolu ba am nañu ko. Waaye boo gisee jàmbaar ju mel ni moom, vraiment lim financé ci bis bii lépp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ñun nag moom daf noo jàppal boppam, bëggal nu boppam, dina ko waxal boppam waxtu wu nekk, di ko doxe. Looloo tax it ñun ñu jàpp ko. Wax dëgg Yàlla, sunu xarit la, sunu soppe la. Nit ku baax la daal.
Jërëjëf Gana, ñu gis weer wi saa bu teroo, murid yi doot ñu ànd ak seen sago ngir waajal 18 safar, waaye laata 18 safar, safar gi dox ci diggante bi, bis yi ni ko murid di dundee, sa gis-gis ci loolu.
Waaw, xanaa sant leen ci rek. Xam nga Sëñ Tuubaa moom dafa digle bu bis bi ñëwee ñu sant le ko ci Yàlla. Jëmmi taalibe yi nag ñoom seen xër ak bëgg sëriñ bi, te am na fi at moo xam ne Sëñ Blaat dafa xool ne nañ gunge màggal gi, nañ gàttanu màggal gi gunge ko. Te ku xool ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha def rek doy na ci misaal. Defe naa bi muy def appelu màggal gi leer na, waaye loolu Cheikh Mamadou Bachir waxoon defoon ci li jiitu woote bi, wane ne bu benn fanu safar bi teroo, Hizbu Tarxiya nañuy tàmbali ci buntu kër Sëñ Fallu di jàng xasiida ak alxuraan bët bu set ba màggal ga. Kon loolu day wone ne gàttandu ko la ak taxawu ko ak sant Yàlla it nag, ndax taalibe bi Sëñ Tuubaa moo doon liggéey ab liggéeyam ba Yàlla fay ko ci lim ko ci fay, mu ne sant leen ma ci Yàlla. Defe naa ku amoon jafe-jafe màggal wala mu jafe ci yow, am na loo xam ne doo ko jël di ko financé te eggagoo ca bis ba. Waaw, te it nag sunu borom bu la defalee xéewal da nga koy sant. Te dañ Olof Njaay day faral di wax ne cant Bu nuroowul ak damu des na. Waaw, loolu mooy wane rek faaw nga feeñal sa mbégte ci li ngay def. Te niñ koy defee it, defe naa bu duloon ne ci safar lañ ko def it, ku ko def amu yiw. Bernde, ku ne xam ne li nekk ci leele, jox nit ñam mu lekk. Waaye jàng alxuraan, jàng xasaayit, waxtaane sëriñ bi, loolu waxtaane diine, loolu mooy lislaam. Lislaam a ko digle. Kon nag ñun moom li sëñ bi bëgg rek mooy doon sunu bëgg. Waaw. Mooy taxawaay bii taalib yi taxaw defal ko Sëriñ Tuuba. Vraiment defe naa dana sedd xolu képp ku doon kilifa. Boo santee sa njaboot na leen na ngeen ma defal nangam, nga séen leen ñoom ñu nekk ca te la woon ne ña nga ca, loolu dana neex ki koy santaane muy Serigne Touba. Te taalibe yi moom lu ñu am mën nañ ko def ci Serigne Touba, ndax bakkan a gën a foor te seen bakkan a leen gënal seen alal. Loolu nag ab jaayante la boo xam ne nii engagement bu dëgër la ci taalib yi. Defin bi daal nañ xam niñ koy defee rek mooy lépp lu ñuy def rek ñu fexe ba di ko def ci ni ko sëñ bi bëggee, muy di ko teg ci aw yoon, jàng alxuraan, jàng xasiida, fàttali li taxoon sëñ bi santaane bis bi, def lu ñu mën ci ay ngëneel, loolu rek moo ci am solo. Waaye li ci des moom amul solo, waaw.
Bu ñu jógee ci loolu, taxawaayu Sëriñ Muntaxa na fi yàgg loolu te wér. Ñu gis jamono la maamam ja dundoon 1885, bu jamono méttee dëgg, xeexal lislaam jafe, jamono bi dellusiwaat bay dox, ñu naan troisième vague bi am naag amul ak fi ngi def ravage, Sëriñ Muntaxa woote bisu xasida yi. Taxawaayu Sëriñ Muntaxa ci yoonu murit.
Waaw, xam nga Sëñ Muntaxa, xam nga Sëñ Tuubaa moom Yàlla dafa nangu ak ñaanam. Durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Yàlla nag ma may njaboot goo xam ne njaboot gu teey lay doon, gu baax, goo xam ne day yeesal sunna si yonent bi alayhi
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag ñaan googu Sëñ Tuubaa doon ñaan suñu borom, da ko nangul ci sëtam yi, njabootam gi, ndax yeesal diine rek moo fi indi woon Sëriñ Tuubaa. Ku koy doon nit ci loolu nga koy doon, te Sëñ Tuubaa nee na kenn du ma doon ci lu dul liggéey lislaam. Cheikh Amadou Muntaxa nag dafay jàmbaar joo xam ne defe naa kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah anna Muhammadu rasulullah, sopp nga ko, naw nga ko, ndax taxawaayam. Benn mooy bi tawat ji amee ci réew mi, ku ne xam na ne moo jëkk a santaane ñu jàng alxuraan, dellu ci Yàlla ñaan. Ba mu aajee ndimbalit, moo jëkk a génne 200 millions joxe ko. Ñin quarantaine nit muy togg ay xéewal di leen jox, ba noppi sàkk mbooloo muy togg ay xéewal di leen jox. Woote solidarité jiitu ca nag, jël alalam joxe, sant taalibe yi ku tane keneen na ko dimbale te Yàlla tax. Li nga xam ne moom la docteur yi digle it mu santaane ko ci fépp, muy di raxasu boole ci di takk ay masque, te moom moo ca jiitu ci takk masque yooyu. Loolu lépp def na ko. Ba mu ko defee nag ba noppi, te yoon wi adduna bi santaane woon loolu, te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne na ngeen di maslaa ak ñooñ adduna feek dugaluñ leen ci luy yàq seen diine. Li ñuy tuddee mudaaraat ak mulaatafa, li ñuy tuddee négocier ak moral, toujours day am. Islam dafa nangu négocier, mais nag ci sartu mabbu diine bañ cee bokk. Bu ci mabbu diine bëggee dugg rek, l'islam di lay digal nga taxaw. Sëñ Muntaxa nag ku ne xam na ne taxawaay bi mu taxaw ñëpp naw nañ ko ci, waaye mosul tax nag li lislaam moom mu bàyyi ko. Maslaa ga dem na ba ci bis yi daan am mu joxe ndigal ñu di ko woyefal. Loolu lépp jublu ci rek bëgg a nekk ak aw nit te xam ne dafa jaboot, te xam ne moo yilif ñëpp. Loolu ak nite la, ak simple la, ak baax la. Bañ demee ba jaaxle nag, war a delluwaat ci suñu borom, gis nga ko, nañ dellu ci sëñ bi la wax. 11 août bi mu jël jox taalibe yi ndigal ñu jàng xasaayid yi ba noppi digle ca nag bernde te jiitu ca. Ndax ba mu joxee ndigal rek dafa jël 28 nag joxe ko.
Macha Allah.
Wax ne moo ci jiitu, te defe naa indi na résultat. Bi ñu jàngee xasaayid yi, nawet bi lañ ci fasaale woon, bokkoon na ci ak tawat ji. Defe naa bu wàññi ko wutoon, daje yi ñu daje du am. Kon te ñaan mooy gànnaayu jullit. Cheikh Amadou Mountakha dafay ku dëgër koo xam ne lislaam bi jëmu ko ci fenn. Bokk gi mu bokk, ñi mu bokkal lislaam, bokk ak ñoom sëñ bi it, kenn jëmu ko. Jëmmi yoonu murit jëmu ko, ndax pas-pas bi muy woote di ko soññee, nga xam ne baax rek lay digal nit ñi di leen ca soññee. Defe naa ñi ma ëpp kàddu te bokk sax ci yeneen tarixa yi, Ñu ngi koy seereel jikkoom ju rafet jooju. Defe naa bu yàggul rek dégg ngeen seerey Seydou Aboubacry Sy, xalifa Alhaji Malick Sy, doon koo xam ne defe naa ku ne miin na moom lan moo nekk chaaram, muy symbole am, mooy bu ñu tuddee sëñ Babacar Sy rek ñu tudd ne ku màndu, waaye ku dëggu, ku ñàkk caaxaan. Siis bi sëñ Mountakha toog fa Touba moom la toog ci Tiwaawan. Waaye gis nga ne barki démb dégg nga seere yi li mu def ci moom, ci ak mat ak rafet. Kon moom it jëflanteem sëñ Mountakha ci loolu, ndax ba barki démb bi ñuy liggéey jumaay Tiwaawan bi, xam na ne liggéeyu lislaam la, mu am ca taxawaay bu rëy boo xam ne taxaw na ko ci. Kon muy jëflante bu rafet boo xam ne boo demee ca Ñaseen moom nga fay fekk, boo demee ca Layeen moom nga fay fekk, boo demee Thiénaba moom nga fay fekk. Mooy kenn ku nekk nangul na sëñ Mountakha ci melokaan wi mu am, muy bàyyee la daraja ji, bàyyee la sag bi, bu la boo ko gisee woon la ak baax. Ku ñëw fi moom it da ngay jàpp ne yow rek la féeteel ngir ubbiku gi nekk ci moom. Maa ngi seetaan barki démb rek benn image, am ku fa ñëw di wax nekk tubaab, waaye gis nga sëñ Mountakha ba muy wax jottali ki koy jottali ne ko merci, merci beaucoup la ko wax.
Ndeysaan.
Moom sëñ Mountakha ko waxal ba na ko nee ko merci beaucoup. Xam nga loolu mooy simplicité, mooy baax, mooy xajoo ñëpp. Xam nga boo xasee baax fi ne koo gis muy xurnutu rek da ngaa desee baax. Boo xasee baax nii doo gis lu may baax, même ku baaxul da nga koy yéene baax.
Ndeysaan.
Noonu la sëñ Mountakha nag dafa baax te day ku ñëpp naw, ndax koo xam ne tey Serigne Saliou ki mu doon ak fi mu toll, bi mu fi jógee yaa ko taxaw, sëñ Mourtala yaa ko taxaw. Boo demee kër sëñ Mourtala fekk mu tudde ko doom, sëñ Mourtala di bàyyam ba noppi tudde ko doom. Kon yoon wi jox ko cër ci taxawaay boobu mu am ak jëf jule jooju mu am. Tey jii boo xoolee naal yim naal, lim jëkk a installé wane ko mooy wane ne xam-xamay tax a dem, mu taxawal université boo xam ne ay 30 quelques milliards moo ci war a dem. Loolu nag xam ne nit aw askan ñi ngi yëkkati ko ci xam-xam, ñu ngi yëkkati ko ngir ñu mën a tabax société bu baax, faaw ñu jàngal leen. Sëñ Mountakha daal li ma ko waxoon ba ma demee ziyaare ji ko rek, ne ko ñëpp a bëgg ngay seen kilifa ndax sagub lislaam.
Ndeysaan.
Loolu moom ku ne mën na ko seere ci Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ndeysaan. Sëñ Kana, nees na la toppee Serigne Touba, nan lañ ko war a toppee?
Waaw, sëñ bi moom ni ñu ko war a toppee moo ko santaane. Moo ko santaane mooy sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne dafa bëgg a yegg ci Yàlla na jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi wut wasiila woo xam ne da koy wommat ci zahir ak ci baatin, di ko wommat ci xam-xam, di ko wommat ci jaamu Yàlla, di ko fexe ba tereloo ko lépp loo xam ne mooy aada. Sëriñ Tuubaa nag noonu la daan yare. Sëñ bi day wax ne ku bëgg am ngërëmul Yàlla nga xam ne ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jëfe sunnaam la yonent bi alayhi salaam bàyyi. Sëriñ bi indiwul lu bees, dafa sof li mu fi fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko fi, loolu la Sëriñ Tuubaa yeesalaat ba àdduna bépp mën koo jariñoo. Kon ki bëgg a topp sëriñ bi mooy da ngay xool tànk yi mu jaaroon, te Sëriñ Tuubaa moom kenn la roy, te kooku la Yàlla royloo ñëpp, wala kum fi rasulillahi uswatun hasana. Sëñ bi it yonent bi rek lay roy, kon ku roy sëñ bi yaa ngi roy yonent bi, ndax Sëñ Tuubaa dafa gàttal ab sëriñ nan la war a mel, na fa cheikhu laa yuxaaliful mushafaa, ab sëriñ du wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ki koy topp da ngay fexe ba la muy digle nga ne ca, la muy tere nga bàyyi ko. Mooy sart yi tënk ab murit rek, mooy bëgg sëñ bi, jëfe ndigalam, bañ a diiŋat, bàyyee ko sa bopp. Ndax ab taalibe noonu la war a toppee ab sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ nag ba koy wommat, ndax Sëñ Tuubaa nee na ku la wunut Yàlla tàggool ak moom ndax da lay réeral. Waaw, loolu mooy yoon wi sëñ bi santaane.
Sama dernière question, kan mooy Serigne Touba?
Waaw, loolu moom xam naa dana jafe. Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa daal mas naa xam naa lu doy waar la laaj boobu.
Waaw.
Xam naa daal, xam naa Sëñ Tuubaa daal liñ ci mën a xam tuuti mooy li ko kenn ci mag ñi waxoon rek, mel ni dañ koo laaj laaj bii nga laaj. Ah, kan mooy Sëñ Tuubaa? Mu ne Sëñ Tuubaa daal mooy jaamu bi Yàlla bu dëkk ak boroomam.
Ndeysaan.
Tey liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne saaka jaarullahi in kunta saa'ila. Bu dee yaay laaj sëñ bi, mu ne mooy ki dëkkaale ak Yàlla boroomam. Koo xam ne dund na fi 75 at yoo xam ne amul benn tâche, zéro faute. Nekk acteur principal boo xam ne nag Film bi moo ko joué win bu rafet. Ndax mooy acteur bi. Ba noppi am ndam. Nga xam ne ñiy seetaan di suivre xam nañu acteur nan lay doxale. Sëñ bi nag moom mooy acteur principal bi nga xam ne dafa gérer l'islam bi. Nga xam ne tey amul benn gàkk sali minal afati jumlatiha. Ne sëñ Tuubaa mën nga tàmbalee ci minal bidaaya ba ila nihaaya. Saa yoo xëyee di gëstu doo gis virgule boo koy jamee wala boo koy xeebe. Du ci Yàlla, du ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ci digganteem ak mbindeef yi. Amul benn doomu aadama bu am buntu boo jaar pour mën ko toucher ci dara. Lim dund ci àdduna li muy bari bari, mus cee tiim benn bis. Mus cee fàddu benn waxtu. Mus ta tooñ benn mbindeef ci àdduna yi te mus ta fayantoo kenn, te ku ko tooñ baal na la. Mooy yërmande Yàlla daal. Sëñ Tuubaa daal la ko naar ba waxoon rek, alam takun rahmatan lil xalqi arsalaha rabbul anami fa ama bayna axtaari. Xanaa du yow yaay yërmande Yàlla ju yaatu ci kaw suuf. Nekk muurum Sénégal, nekk muurum Afrique, der bu ñuul, nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko sauvé. Ndax ku ne xam na ne boo gëstoo tuuti ci histoire, xam ne amoon nañ ak néew kàttan ci yu bari. Waaye tey Sëñ Tuubaa bihi nu baaxil bi da kulla ashiya wa bi duha bi xawlin saadiqin maalum. Tey mën nga koo gàddu ci trottoir àdduna bépp di puukare woo Sëñ Tuubaa, fu la neex tàllal ko. Mais fenn amul Sëñ Tuubaa fu dul noonu. Ñoom rek ñoo am Sëñ Tuubaa. Sénégal, Afrique, nit ku ñuul rek ñoo am Sëriñ Tuubaa. Te ña gën a kawe ay dimension ci xam-xam, fi ci côté bu mën a doon, ba ci sax ñi nga xam ne dañuy jiite ak ñi daan tudde ay jàmbaar, nga xam ne dox duñ doon ay nit yi sax lislaam, mais ay bañkat la ñuy doon, ay njàmbaar la ñuy doon. Sëñ Tuubaa leen ëpp résultat. Xam nga combat yomb na, mais léegi-léegi nit gagné combat, mais lim yàq ginnaawam pour régler waat ko dana jafe. Sëñ Tuubaa nag dafa gagné combat bi ba noppi loreewut, loruwut.
Ndeysaan.
Mosuloo dégg ñu ne benn maami kenn dee na ci xare sàngam ngir nangam wala nangam. Sëñ Tuubaa moo jóg rek yor xalimaam ak daam taxaw, te ba mu gañee ba noppit la gën di ak baax mooy mbooleem ku ko tooñoon te doon ab noonam daf laa jéggal. Kon jaamu Yàlla la boo xam ne jaamu Yàlla moom nee na sama daraja mooy nekk jaam buy jaamu Yàlla, buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ëmbal jaam ñëpp yërmande.
Sëñ Gana, lu la Sëñ Tuubaa defal?
Lépp, lépp, lépp nag. Man kay xawma ku ma defal dara ku dul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ma defal lépp. Lii rek Sëñ Tuubaa ma ko defal. Ñi fi ñëw bari na, est-ce que def ngeen ko ñëpp?
Déedéet.
Ah, d'accord.
Lii ci gën a tuuti.
Waaw, loo ci gën a tuuti, loo jàpp rek, man Sëñ Tuubaa ma defal lépp, moo ma dimbale. Ndax man dama ñàkk solo, ñàkk xam-xam, ñàkk lépp. Waaye sëñ bi pas-pas lay jariñe nit. Xam nga Sëñ Tuubaa fi ne li ciy jariñ yow, li la ciy jariñ moo ma ciy jariñ, moo ci jariñ keneen. Mooy mu nekk loo gëm rek, nekk sa biir xol. Du lu nit di manifesté woo wala nang, waaye na nekk dëgg ci yow rek. Bu ko defee nag, ñu sant ko rek. Waaw, li sëñ Bay Jaxate naan alhamdulillahi, nun am nañ sëriñ bu nu doy, bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko, moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëti te doy sëriñ yépp ak yëfari kenn yëgu ko. Kon jërëjëf, waaw.
Kàddu tëj gi lan lay doon ak naka ngay wax ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci dëkk bu sell boobu di màggal?
Waaw, xanaa ñu ñëw nag màggal si nag te ñenn ñi sérieux. Ndax Tuubaa moom day béréb bu nit war a normale, du fu ñuy joxe rendez-vous. Gis nga màggal gi, ku ciy joxe ay rendez-vous, bala ngaa faatu da ngay tële. Doo mënati dara. Ah, mais bisub coono, bisub liggéeyal Yàlla, bisub liggéey ci yëkkati lislaam, nga defa joxe ay rendez-vous ko caaxaan. Ak dem, xam nga màggal ak màggali bokkut it nag. Màggali mooy dem ca dëkk ba rek, fu ne nga wër fa, ku ne nga foto ko, ku ne nga sinap ko, mooy loolu, te defoo ci màggal gi dara. Mais nit kay bu yoree portable 300 000 ba noppi naan sëñ bi Yàlla defal ma xéewal gu ma màggale, mais na ko jaay jënd nag portable 300 000 kay mën naa jarul nag. Màggal gi ginaar lañ tàmbalee ba ci gëléem, loolu 2000 francs. Kuy màggali booy demit, nit it buy màggali na fexe ba xam nga nit lu mu amut këram waru koo commandé fenn. Nit loo amut sa kër waroo koo commandé. Ndax amoo ko, xamoo ko. Da ngay jàpp ne yow liggéeyali Serigne Touba ngay def. Kii ñëw fi yow it nga jàpp ne yow it du sa gan, ganu Sëñ Touba la. Te ginnaaw li ngay wax dëgg la, nee nga lu ma am Sëñ Touba la, ganam gi la wuy si yow it war nga koo jox cër boobu. Mooy yar ak teggin la Touba laaj. Ñëpp nag la concerné. Fi ne du même ñii di filmer yéen ñi, du n'importe qui ngay dajal ci mbedd mi rek bëgg élément, waaw màggal gi noonu demee noonu, mu ne réll lu mu warul wax, loo xam ne xamul ci li muy wax dara, ne fa naan waaw bàyyi loolu mooy déedéet. Touba borom yi xam-xam fa nekk, ay commission fa nekk, lépp nga fa. Te nit ki li nga koy génneel mu nekk njariñ. Noonu la Concerné safoor bi, ndax bisu màggal gi la nga xam ne bu jàllee dese nga 11 weer ci kanam, te lu barkeel dafa gën lu bari. Ndax barke fi ne boo am barke ni nga koy xamee mooy boo amee lu barkeel, boo yoree 5000, problème mu 200 francs nga yam. Bu sa yëf barkeelee fi ne boo amee 5000, problème mu 200 nga yam. Boo barkeelewul nag, boo amee 100 000, problème mu 200 000 nga yam. Ciw xel ngay dëkk mais doo noppal. Moo tax barke baax, lu mu néew néew rek na barkeel, nga bañ a koñe nit ñi, bañ a doxee leneen nit ñi. Programme yi ne màggalu Tuubaa la, nga jàpp ne yow it occasion ci def lu ma neex, déedéet. Ay béréb bi siyaara nga fa, boo ñëwee nga dugg fa siyaara ànd ak teggin. Xam nga worma dafa baax. Boo fa nekkee am nga fa wasila wala amuloo fa wasila, boo fa amee wasila dem sa kër wasila siyaare, dellu fa nga dal, teewlu màggal gi nag bañ koo jàppee mbumbaay. Xam nga sëñ bi bernde la santaane, waaye li dàq ci àdduna mooy boo xéewloo bernde gi ba noppi nga reesal ko ci jaamu Yàlla. Xam nga astaghfirullah yomb na, subhanallah yomb na, allahu akbar yomb na, alhamdulillahi rabbil alamin yomb na. Nga yëgle ne sëriñ bi bisub sant la woote, waaye daal du bisub mumbaaye xaxaloo ne ci mbedd yi di yooxaloo ak a dàqee ko wane ak yaradiku. Loolu Sëñ Tuubaa santaane wu ko. Sëñ Tuubaa moom daa bëgg lu waaye def nga def ko ci dal, def ko ci yar, def ko ci teggin, waaw.
Jërëjëf.
Fa manna allahu alayna wa qina adaba samum wa akrim bi xaarina sidini ya fataahu kulla barke borom Tuubaa.